له الشكر مني راجيا منه مطلبي بلا كلفة مني وقد زال مغرمي. لئن غرني من غره الظن حاسدا فما غرني من قادني بالتكرم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلامه على عباده الذين اصطفى. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar ci bis bu tedd bi ñu jublu muy màggal, di bis bu am solo ci lislaam, ndax du lul lu weesuwul lu dul nitu diine gu liggéeyal Yàlla ba Yàlla defal ko jalam ko ca defal. Tey nag ñu ànd ak ñaari borom xam-xam yu mag yoo xamee ne yaakaar naa duñu jar ñu leen di présenté. Ki nekk ci sunu ndeyjoor di sëñ Xaadim Moustapha Lo, ku ñu xam la, di ab gëstukat, di chercheur, di borom xam-xam bu ñu xam fii ci yoonu murit, jiite Al Azhar ci fële ca Ndakaaru. Kon yaakaar naa du ku ñuy wanewaat fii. Sëñ Xaadim, ñu ngi lay di dagalal.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahabati ajmain. Sëñ Abo, ñu ngi lay delloo nuyoo, di nuyu mbooleem téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloo ñun, di leen ndokkeel ci xew-xew yi ñu dëgmal, di ñaan ñu àgg ci jàmm te sunu borom defal ñu ci ndam, ngërëm li ci borom woote bi di wut itam ñu bokk ak moom ngërëm loolu.
Amiin. Ci sunu wetu càmmoñ ñu ngi ànd ak sëriñ Muntaxa Jatara. Sëriñ Muntaxa di borom xam-xam bu magit ci yoonu murit, di doomi Touba, di doom ci sëñ Jatara, bàyyi sëriñ Jatara, di ku ñu ràññiku ci toolu xam-xam bi, moom ak way juróom ak yëpp rek ci lii lañ leen xamee. Moom it ñu ngi koy dalal fii. Sëñ Muntaxa, kon ñu ngi lay dalal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëñ Abo, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu ñi ñuy seetaan ak ñi ñuy diglu ñëpp, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi nga xam ne moom la ñuy waajal, di ñaan Yàlla mu may nu nu fekke ko te tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin.
Tey ñu ngi jublu si màggal. Xol yëpp, murit boo gis xelam ci màggal tey la nekk, ñëw Touba. Est-ce que mën nga ñoo leeral lan mooy màggal?
Waaw, jërëjëf sëñ Abo, loolu laaj bu am solo la boo xam ne day mel ni lu munta ñàkk baamu la ci màggal bu nekk, ndax nit ki ni ko Sëriñ Tuubaa waxee ci yenn xasidaam yi, mu kàllaf mu Yàlla togg jëf, warul jëf jenn jëf te xamul lan mooy jëf jooja lu mu doon, atteb Yàlla ci jëf jooja war na koo xam li muy def lu mu doon. Waaye bala ñuy agsi ci loolu, dafa am ay mbir yoo xam ne war nañ koo mën a jiital ngir mu gën a leer ci suñu bopp lan mooy màggal. Xam nañ ne fàttaliku rek ay jaar-jaar yu paase, moo xam yu neex la wala yu naqari la, dafa nekk loo xam ne ci taqaalid mustaraka yi la bokk, maanaam yi ñuy wax ay habitudes yoo xam ne wala ay aada yoo xam ne àdduna jëpp ko bokk la, xeet yëpp ko am. Xeet woo dem am na ay bis yu ñuy fàttaliku lu neex, am na ay bis yu ñuy fàttaliku lu naqari, ci façon yi ñu koy fàttalikoo kenn ku nekk. Loolu ñëpp ko bokkule. Boo demee ci lislaam ci boppam, jëkk yoonu murid di ñëw, am na ay bis yu mu doon fàttaliku, mooy Iidul Adha, Iidul Fitr, al Ashura, aw al mawlid nabi sallallahu alayhi wa sallam. Yooyu yëpp ay xew-xew la yoo xam ne dafa passé, ñu di ko fàttaliku ngir am luñ ca mën a jëlee wala ngir am ca luñ ca mën a.
Kon daal mooy li Alxuraan ne wax ne wa li kulli ummatin ja'alnaa
man sakan. Ndax loolu moom kon fàttaliku gi ñuy fàttaliku bis boobu Sëñ Tuubaa di màggallu, kon loolu nekkul lu bidaa ci loolu, yàgg na fee am, yàgg war nañoo xam ne yàgg naa am. Waaye li ci bees mooy fàttaliku yiñ miin ci li jàll ci taarix lépp, mooy fuñ mës a gis kuy fàttalikul bànneex da koy fàttalikoo ci day fàtt kuy fàttaliku day fàttaliku lu mu am bànneex. Bànneex di ko fàttalikoo ci façon bànneex, di bëgg, di kontaan. Bu dee aw naqar mu di ko fàttalikoo ci façon naqar, di dëjël, di am neneen mu koy fàttalikoo noo xam ne di mettital boppam wala muy nangam ak nangam. Loolu lañ xam. Bu dee bànneex nga fàttalikoo ko façon boo xam ne dafay wane ci wane nu bànneex, bu dee naqar nga fàttalikoo ko ci façon boo xam ne da koy wane ci wanew naqar. Li ci bees nag mooy li Sëriñ Tuubaa moom lii ko dal moom day mel ne li ñuy fàttaliku Naqar la wala lu metti la, waaye mu di ko fàttalikoo ci façon bànneex, ne nañ ko bànneexoo, nañ ko bégee ba loolu bég moomu dem ba tax ñu fàtte naqar wa, fàtte coono yaag lépp ngir mbég mi nga xam ne moom lañ ko. Loolu lu am solo la loo xam ne man day fàttali, ndax li muy wone mooy Sëriñ Tuubaa nekk bu nekk nitu jàmm, nekk bu nit koo xam ne dépassement ni mu ko amee, loolu war nañ ko xam bu baax. Beneen ba ci des, ñu xam ne it nattu dem gi nattu la woon. Ñu xam ne nattu mooy sunnatullahi fil kawn fil xalq. Yàlla li baaxam mooy ñu baax ñi nga xam ne ñëpp daf leen a jagoo, faw mu nattu leen ba xam lañ doon la ñuy woote doon nañ ko wala déet. Ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun. Wa laqad fatanna alladina min qablihim fa la ya'lamanna allahu alladina sadaqu wala ya'lamanna alkaadibin. Faw ma nattu leen yéen ñi ne gëm ngeen ma, gëm ci xol lay nekk, faw ma teg leen ay nattu ba xam gëm googu fu mu toll ci yéen. Su dëgëree ngeen mën a muñ, su dëgërul ngeen mën a caalit. Kon faw Yàlla loolu mooy baaxam, moo xam ci Sëñ Tuubaa la commencé wu ci Sëñ Tuubaa la ko jiitu it, ku baax ku fi mas a jaar tey woote ak mbaax wala ngay woote ak ngëm, faw Yàlla nattu la ba nga xam la muy woote lu dëggu la ci yow wala la muy woote aggul foofu ci yow. Loolu Sëñ Tuubaa nekkul moom it lu nekk bidaa ci moom. Kon loolu moom la ñuy jiital ci loolu. Beneen ba ci des mooy màggal ci boppam, ni nga ko laajee, baat bi baatu wolof la. Bu ñu nee màggal, dañuy màggal ci Tuubaa. Màggal baatu wolof la, baatu wolof la boo xam ne li muy tekki ci wàllu wolof mooy réyal dara, fonk ko, réyal ko ci sa xol, fonk ko, yëkkati ko. Bu ñu ne damaa màggal dara mooy dama ko réyal, dama ko fonk, dama ko yëkkati.
Daf ko màgg.
Waaw, dama ko màggal, dama ko fonk, dama ko yëkkati. Waaye nag buñ demee ci biir istilaax bi, li ñuy wax istilaax, maanaam liñ ci nammu dëgg dëgg nag, buñ nee màggal, liñ ci nammu dëgg dëgg mooy ni ko sëriñ bi bindee radiyallahu taala anhu, ni mu ko waxee, mooy baat bi ci boppam moom moo ko njëkk a tuddee màggal. Loolu defe naa Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu woote yi mu daan woote màggal gi, saa bu màggal gi dikkee mu di ko woote, wax na ne baatu màggal ci ku ko dégg ci sëñ bi nga ko njëkk a déggee. La taxoon mu tuddee ko màggal it mooy ba mu ko diglee dafa mel ni dafa am ñoo xam ne rëyoon na ci ñoom te xamuñu ni ñu koy tuddee, ñu naan ko tabaskiwaat. Nga xam ne tabaski mooy Idul Adha, bu amee ñu rey xar yi daal di koy def ngir fàttali ko su maam Ibrahim, muy sunnatu su maam Ibrahim. Léegi nag màggal moo ci topp, parce que Zul Hijja, Muharram, ñoom nag ñu naan tabaskiwaat. Ñoom tabaski dañ tabaski bu njëkk gi, bu màggal gi dikkee ñu ne tabaskiwaat. Sëñ bi nag ginnaaw moom noonu la bañee woon bidaa, nga xam ne mos sa wax dara ci luy nuru bidaa, mu bëgg a dindi bidaa boobu, te bidaa boo ko bëggee dindi da nga fay saxal sunna. Mu ne kon bu leen ko tuddee ti mag tabaskiwaat, ndax kon day mel ni bidaa. Kon dee leen ko waxee màggal. Nga xam ne baatu màggal gi sëñ Saliou nee na ci sëñ Tuubaa lañ ko njëkk a déggee, baatu màggal boobu. Léegi nag li mu ci namm nag ci baatu màggal googu mooy dundal wala fàttaliku génne gi ñu génne woon Sëriñ Tuubaa, jëlee ko Sénégal yóbbu ko Gabon, digle gum digle ñuy màggal bis boobu, di ko réyal, di ko fonk, te di ko màggal, di ko fonk ci jaamu ci Yàlla, ci façon xeeti jaamu Yàlla yépp yi nga xam ne xam nañ ko. Loolu rek lañ jublu ci màggal, mooy fonk bis bi, réyal ko, màggal ko ci jaamu Yàlla, ci façon jaamu Yàlla yépp. Loolu rek mooy moom lañ mën a tuddee baatu màggal. Kon baatu màggal loolu lay tekki, sëriñ bi moo ko njëkk a tuddee noonu. Kon bokk na ci li ñuy sàmm mooy nañ koy tuddee noonu rek te bañ ko tuddee neneen, ndax ginnaaw ci sëriñ bi la jógee te ay waxam moo gën a xam, kon nañ ñu di ko tuddee noonu rek.
Jërëjëf sëñ Muntaqa ci leeral yu am solo yooyu. Sëñ Xaadim, bëggoon naa tomb boobu sëñ Muntaqa mooy mustalahaat yi wala li ñu naan terminologie. Comme sëriñ bi jëmmi boppam dafa mel ne xamoon na ne concept yi ak baat yi jeexit yi muy def ci pas-pas yi ak xalaatin yi ak gisin yi, ba mu jaral ko bi mbir mi door ca saasa mu gaaw dindi baat yi ñu fi daan def, ngir ne baat bi am na lu muy tàmbalee tegtale, muy tàmbali dugg ci bidaa, mu gaaw. Léegi ñu ngi gisaat presse bi ak yooyu ni ñuy jëfandikoo ay baat yoo xamee ne ay pèlerinage. Est-ce que baat yooyu yu mën naa décrire, mën naa wane li sëñ bi bëgg ak li murit yi def? Ndax dafa mel ne pèlerin donte ne pèlerinage donte ne sax mooy kuy tuxu di siyaare fenn, waaye est-ce que ñun li ñuy def nii pèlerinage, ndax nit mën na fa, maa yaakaar ne nit mën naa toog fi ngay toog di màggal, mën nga nekk Italie di màggal, jërul kon du pèlerinage moom jërul déplacement laaju ko màggal. Yaakaar naa ne bëggoon naa foofu nga indi ñu fi tuuti ay leeral ci terme yi sëñ bi jëfandikoo ak maanaa yi muy tegtale ak tamit li ci sëñ bi jublu ci wàllu bañ bidaak yooyu di ci am.
Jërëjëf sëñ Souhaïbou, ñu ngi sant sëñ Muntaxa ci ubbi gi mu ubbee waxtaan wi, ci noonu mu waxee ci màggal, maanaam yi mu ëmb ak itam li mu leeral ci tàmbali bi, ci ne Xew-xew bi du xew-xew boo xam ne rek naka jëkk daawul xew, waaye kenn ku nekk ci xeet yi ku nekk da nga am sa bis. Te mel na ne sëriñ Cheikh Mouhamadou Fadil itam ñu delloo ci waxtaan yi doon def leeral na loolu. Kon li ci sëñ Muntaxa leeral lu am solo la. Ni nga ko waxee itam ci baat yi, sëñ bi ni mu teel a bàyyee xel ay baat, ndax baat léeg-léeg ñu yan ko loo xam ne day mujj yàq sax la taxoon mbir ma jóg, ndax xëy na comme ay génération lay doon, bu yàggee ñoom mën naa am bu ñëwee fekk fi baat bi te fekkuñ fi fekkuñ woon bañ koy solal mbubb moomu, mën naa tax ñu fàtte la taxoon ñu di ko solal ba nga xam ci kaw rek la ñuy xool. Ba tax na loolu ñu ngi ci wax lu am solo la, ndax dañuy wan rek ne sëñ bi xër gi mu xëroon ci bépp baat boo xam ne man ci wàllu diine mën naa andi lu wuteeg diine rek, mu taxaw ca fañ ko waxee, mu daal di koy saafara, jox ko maanaam moom war a amee rek, te du nangu ñu jox ko beneen. Loolu lu am solo la. Ba tax na kon baatu màggal boobu nga wax te mu am signification yu wóor, am asaasu bu am solo itam ci diine, ndax xam nga ne wa dakkirhum bi ayaamillah, loolu sunu borom moo ko santoon. Kon bisi yàlla yi nag, yenn yi mën naa nekk bisu mbégte yoo xam ne ci doon bégal itam ku baax, jaamu yàllaam bu ko nanguloon. Mën naa nekk itam bisu nattu ci bàyyi gaa yu jaax yooyu baax yooyu, ba yu ci nekk ci ñaar yooyu ab jullit wala ki nga xam ne day wut yàlla moom war naa mën a déglu bis yooya, fàttaliku bis yooya ngir mu am lu mu def ci moom. Kon loolu bis yàlla yi ñu fàttali leen, te yaakaar naa ne bis bu mel ni wii ci loolu la bokk, ci ay yaamullah yi nga xam ne moo tax gis nga la ko li kulli sabaarin sakoor. Waaw, kon sant ñaari yëpp daje na ci, te mooy muñ gi nga xam ne moom la muñ ca tàmbali ba, waaye bi ci des itam mooy sant gi, te mooy di ko yàlla joxe muy sant. Kon ñaar yëpp daje na ci. Kon di wane ne cëslaay lu am solo la ci diine, di loo xam ne itam képp kuñ ko fàttali wan la ko, wan la lu la dalati ci mettit da nga ko mën a muñ, ndax kii nitu yàlla kii fam jaaroon ak li ko daloon te muñ ko, te mu doon te teewu ko doon xejju yàlla sax, waaye yàlla day nattu ay xejjam. Dana tax nit lu ko dal mu mën a jàng ci ñooñu muñ, waaye dana tax itam suñu demee ba nga xam ne yàlla def na sunu borom teggil ko loola ba jox ko xéewal ya itam mu mën a sant borom bi. Moo tax nag loolu dafay dàqoonte ak léeg-léeg li nga xam ne moom la ñuy faral di dégg ci presse bi, te yaakaar naa ne itam dana baax ci képp koo xam ne yaa ngi nekk ci métier, baat yi ngay jëfandikoo mu doon baat yi nga xam ne moom nga war a jëfandikoo. Loolu yaakaar naa ne baatu màggal ginnaaw dañ ko woote, muy woote bu rëy di ñëw chaque année, jaadoon na ci journaliste yëpp, kenn ku nekk bala ngaa bind ci màggal nga xam baat yooyu mu leer la, xam li mu ëmb, ba doo wax lu bokkut ak ñi koy woote li ñuy wax. Waaye day mel ni ku ne da ngay toog fi nga toog léeg-léeg ni nga ko yëgee wala ni nga ko déggee wala ni nga ko déggee ci mbedd mi rek nga di ko rapporté noonu, te loolu mën naa andi ay déggin yu doy waar, mën naa andi sax léeg-léeg ñu tuumaal yoon wi ay tuuma yoo xam ne ci loolu lay dellu. Te loolu ñun amoon nañ ci bi nekk Égypte mbir mu demee noonu, te mooy benn nit ku duggoon ci avion, te benn égyptien la, ci ragal naa ne Air Afrique la, mu gis fa benn reportage bu ñu defoon ci benn bu benn journaliste defoon, mu fekk ko ci journaux yi nekk ci biir avion yi. Ba mu ko liiree mu gis ci ñuy wax naan dañuy aj si Touba, mu naan ñu naan dañuy am nañ fi sam-sam, am nañ fi nangam, yooyu yëpp nag ñu bind ko fa. Kooka nag gis ne kon lii mbooloo muy def nii di war na mu yëgal ko borom xam-xam yi nekk Égypte pour ñu artu leen, pour ñu gindi leen. Nga xam ne loola bañ ko defee andi ko joxe ko Égypte, ay fekk na boobu ab daayira Sëriñ Tuubaa bu nekk foofa ñoo ca taxaw def ci ay leeral, def ci kii ba yóbbu ko ci université Al Azhar, ba loolu yëpp la ca doonoon ay njuumte. Moo tax nag dana loolu, te loolu le mu mat 25 at. Kon moo tax suñu jël siwaatee waa Sénégal ci seen bopp, ñenn ñi xëy na ñoo ko jublu, Ñenn ñi xëy na seen ñàkk xam la ñuy utiliser waat ay baati pèlerinage, te pèlerinage moom di farata. Te gis nga ne maanaam tabaski sunna la, waaye sunna boobu rek bañ ko bëggee tuddee dafa bañ. Waxuma la nag ñuy wax pèlerinage. Kon loolu yëpp day wane ne loolu dëgg la, ni ñu ko laajee am na solo pour ñu taxaw ci, pour journaliste yi képp koo xam ne yaa ngi waxati ci màggal gi nga xam maanaam yi ba doo ci dugal lu ci bokkut, doo taqal loo xam ne it mën naa am keneen mën koo dégg gis ko ba tax mu dëkkal nu foo xam ne dëkkuñu fa. Comme ni ñu ko waxee daal, màggal la tudd, loolu la Sëñ Tuubaa nangu woon, nangutoon ñu wax ko tabaskiwaat, waxuma laa nag di ko tuddee pèlerinage. Rawatina comme tom bi nga ci wax sax ci ne maanaam màggal moom Sëriñ Fallu moo ko woote. Sëñ Tuubaa ne woon ku ne fa nga nekk na nga ko def.
Bëggoon naa ñëw sax ci tomb boobu, incha allah dinañ ñëwaat ci historique màggal gi ak sabab yeeg yooyu, waaye bala ñu dugg ci tomb boobu bëggoon naa yow Sëñ Muntaxa nga leeral ñu ci comme ni ñuy waxee ay terme, ay baat ñu ngi koy jëfandikoo, te yéen yéenay borom xam-xam ci dëkk bi, ndax yi am ngeen politique bu leen teg pour informer nit ñi ak presse bi ak leeral leen ci baat yi ñu war a jëfandikoo ba ak encadrer leen ba yenn njuumte yi ñu daan gis léeg-léeg muy feeñ ci màggal gi, ba ndax am na ay jéego yoon ci def?
Waaw, ay jéego yuñ ciy def mooy lii ñuy def nii ci la bokk, mooy su màggal ñëwee ak lu mel ni màggal, balañ cee waxtaan ñu xam mafhum bi wala lan lañ mën a déggee ci loolu ñuy def. Bu ñu nee màggal lan lañ ci mën a déggee, bu ñu nee gàmmu lan lañ ci mën a déggee, bu ñu nee nangam lañ dox, loolu lépp ay baat la yoo xam ne dafa am lu wundu. Comme baat dafa am lu wundu, ki koy wax rawatina ñi nga xam ne ñoom xëy na seen wolof neexul noonu, wala sax même arabe bi ci boppam comprendre wuñ ko noonu, comprendre wuñ arabe bi te seen wolof neexul, bu ko defee baat yi mën nañ ko firee nu bokkul ak ni mu war a doonee. Te nag mustalahaat yow xam ngeen ci dara, mooy lu am solo la ci mbir, ndax mbir mu nekk ni nga koy déggee nga koy tasawuree. Dégg-dégg bi nga ci am mooy daje ak ni nga koy xalaatee ci sa xol ne noonu la. Ni nga ci dégg-dégg bi nga ci am, ni baat bi ni mu mel rek da lay am lu mu lay dégg-dégg bu mu lay jox. Kon yooyu ñu ngi ciy liggéey, day Rawdu Rayaahiin, loolu ñu ngi ciy liggéey liggéey bu bare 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 boo xam ne jéem a
sensibiliser nit ñi, leeral leen,
jéem a tënk baat yooyu. Baat yooyu ñu fekk fu mu nekk ñu jukki ko, fu mu nekk ñu jukki ko, dajale ko, di ko leeral nag ba ñi nga xam ne ñoo koy jëfandikoo ñu mën koo xamee noo xam ne loolu lu mel ni li ñu doon wax léegi ci gannaaw rek, lu mel ni naf yi, sëñ bi dañ ko exilé woon, baatu exil.
lexique bu murit. Loolu moom yaakaar naa
Est-ce que dëppoo na ak ni ko sëñ bi waxee? Ndax ñu bari wax nañ ne sëñ bi moom du jëfandikoo baatu exil, baatu naf yi du ko jëfandikoo ci ay waxam. Am na yeneen baat yu muy jëfandikoo, ak taxrib lay jëfandikoo, al ghayb al bahriya, al yu mel noonu. Kon baat yooyu muy jëfandikoo, jëfandikoo noonu rek ngir neex ko mu di ko jëfandikoo, mais dafa am lu mu wundu. Yëm jëfandikoo wut boo ko jëfandikoo day am leneen lu mu wundu moom it. Kon doyloo yëm jëfandikoo te Yàlla dimbali nañu ba baat bu ñu am ci biir murid gi moom am na nu mu ko déggee, kon di fexe bay génne na mu ko déggee di ko leeral, loolu mooy li gën a am solo te ñu ngi ci taxaw bu baax.
Jërëjëf, waaw, jërëjëf, macha allah. Loolu moom xam naa ne liggéey bu am solo la, ñu ngi ñaan Yàlla àggale ko ak jàmm. Sëñ Xaadim, bëggoon nañ nga ñëwal ñu ci màggal gi, historique bi lan ak lan, bala ñoo wax sax ci historique bi, lan moo waral màggal gi, ndax ñu bari dañ koy jàngat rek ni ko tubaab bi jàngate, muy jàngatu zahir bi rek, mooy tubaab bi ñëw na yilif Sénégal, ñi ko doon gàllankoor ñëpp not na leen, kenn fël na, gis na ne kii bu ko bàyyee mën naam dana ko gàllankoor, mu génne ko. Est-ce que loolu rek mooy màggal? Est-ce que amut yeneen sabab yeneen yu bokkut ak rek nitu zahir ki ni muy xoolee màggal? Ñu bëggoon nañ nga indil ñu ci daal ci sabab bi, sabab wala cause yi sa yu zahir ak yu baatin yi, nga gën ñu cee indil ay leer ba taalibe gën cee mën a xam dëgg dëgg sabab màggal gi daal.
Jërëjëf, comme noonu nga ko waxee rek, waaw, màggal gi moom li ko indi ay mbir yu baree bari la. Kenn ku nekk xëy na ak ni ñu koy gisee, comme ni ñu ko waxee, xale bu ne ñi nga xam ne dañuy xool rek mbirum bi bitti bi, day mel ni rek mooy bis bi nga xam ne ci lañ tubaab yi jël dogalu ñu yóbbu sëñ bi. Bis boobu nga xam ne ci la génn këram nag, mu nekk ci seen loxo bis boobu.
Mais pourquoi tubaab bi jékki-jékki rek ciblé sëñ bi génne ko noonu?
Waaw. Waaw, loolu moom mooy sababu zahir bi. Waaw, buñ ci dikkee mooy moo di ne ginnaaw bi nga xamee ne moom ñëw na, te bi mu ñëwee ñëwul rek pour say moom réew mi, ndax fekk na bi sëñ bi feeñ ak bi ñuy Tàmbali wooteem fekk na booba mënees naa wax ne réew mi yëpp nag tubaab bi léegi yilif na ko. Xëy na lu ko jiitu am na gox yu mu doon yilif, waaye bi sëñ bi tàmbali ci fekk na nag gox yëpp mu yilifal ko, mu yilif ko. Kon day mel ni Waaw, ñu doon résister.
Ñi doon résister. Ñëpp daanu nañ.
Daanu nañu.
Buur yi fi desoon mooy daal njiit yëpp daal njiit amatu fi daanaka.
Njiit amatu fi.
Tubaab bi samp na fi ndëndam moom fépp.
Waaw, kon day daal di mel ni foofu ragalatul ku ko taxaw jàmmaar la moom lool, ndax mel na ni saytu na mbir yi lool. Waaye tubaab bi ñaari mbir la woon, mooy saytu réew mi, waaye saytuwaale itam ñi ci réew mi ci seen xel ak seen nekkin ak seen gisin. Mooy te mooy projet culturel am ak boo xam ne ñoom jàpp nañ ne bokk na seen mission mooy ñoo war a fexe ba waa àdduna bi civilisé. Te loolu nag mënuñ ko def ci lu dul seen civilisation bi ñu yor moom la ñu war a tasaare ci àdduna bi. Kon
Ah, pour nga yilif leen daal, yilif seeni xel.
Waaw.
Ba noppi dañ lay jàppandal yilif leen ci kaw gi.
Waaw, ñaari mission yëpp dañu jàpp ne ñoom li ñu yor daal moom la àdduna bépp war a gëm, moom la ñu war a, te mooy liberté ak seen yooyu ñu yoroon ak culture bi, seen mashru saqaafi bi ñu yoroon. Kon mu mel ni bi nga xamee ne nag yilif nañu réew mi, xëy na gisuñu sëñ bi feeñal luy wane ne sax moom dafa war a jóg nag pour benn anam bi te mooy yilif gi mu fetteerlu. Waaye nag gis nañu ne beneen anam bi ci des te mooy yilif xel yi, not ko, toog ci xel yi. Loolu nag gis nañ ne moom sëñ bi ak ñi mu àndal ak projet bi nga xam ne ak projet bi nga xam ne moom it am na ko, loolu gàllankoor la ci mbir moomu. Te day mel ni boo yilifee dëkk bi te yilifoo xel yi, yilifoo xol yi, day mel ni itam lu yàgg-yàgg rek dana ma sa dañ. Kon loolu nag tax na ba loolu moom mooy li gën a xóot. Waaw, li gën a xóot. Li ci des nag mooy
ñaar daal ñuy xëccoo xol yi lañ.
Xol yi, waaw.
Te kii jiitu ci mu bañ kee yàqal ko.
Waaw kay.
Ah, dëgg dëgg.
Waaw, léegi nag loolu nag bu ca dolli ko nag am ñuy jóg nag di ko wax ne ko beneen bi ci des it kat bul bàyyi na nga bàyyi xel ci ne moom it bu ci dal xel, ndax niru na ne daal mbooloo yi muy formé nii ak ñi muy nii mu toog nii nga xamee ne la fexe ba leen ba projet bi mu am, bi tubaab bi am moom mënta dugg ci ñooñu.
Ni ko nit ñi
Te loolu mi ngi gis nañ ne mi ngi gën di yaatu. Te gis Ñu gën a bari.
Nit ñi nangul nañ ko, ñu koy wut si.
Ñaareel ba it mooy gis nañ ne ñi nga xam ne ñoo yore woon réew mi, amoon fi doole, doon résister, bari na ci ñoo xam ne seen njaboot ñi ngi ñëw.
Dañ ñëw topp si ko, waaw.
Waaw, yooyu yëpp nag day daal di indi.
Dafa mel daal leadership bu bees.
Waaw.
Moom la ñëw doon défi ci kanamu tubaab bi. Gannaaw bi nga xamee ni ñëpp wàccandiku nañ, ñëpp jeexal nañ.
Ñëpp jeexal nañ. Su ko defee nag loolu te bu fekkoon ne xëy na daf ko def ak doole, waaye dafa ànd ak base. Te mooy li ko tax a jóg mooy mu xaawama résistance boo xam ne nag culturel la. Diine la.
Pacifique, waaw.
Waaw, diine la. Culturel la. Maanaam te boobu bu ca loolu ma wax sànq dolli ko nag, te mooy ñeneen ñi ku nekkoon feneen ci doomi buur yi ci bëree bëri ak buur ci seen bopp sax ñi lifoon ñu ci bëree bëri ñëw di ne ci moom. Loolu tax na ba ci zahir moom loolu kii doon. Waaye loolu nag mooy li ma la waxoon sànq ci kuy jàngat rek Kaw ci zahir.
ci zahir.
Waaye bi ci des nag mooy bi mu waxal boppam, xam nga. Te moo di ne moom daal bu mu jógee rek ku rëy yitte la. Te defe naa yitte dafa bokk ci yoonu murit. Mënees naa wax ne ni ko sëñ bi waxee, yoonu yitte la. Rabbi asxaabaka bil himma. Kon yaakaar naa ki ne ca bopp ba mooy war a ëpp yitte ñëpp. Loolu moo tax cër bu mu mës a am rek bu ko jotee ba ca kanam lay
Waaw, loolu mooy li mu naan xab li xayral qismi fil maqaasimi.
Waaw.
Moom la gën a kawe rek, waaw.
Waaw, la gën a kawe. Su ko defee nag loolu nag moo ko yóbbu ci bi mu amee ndigal ci yonent bi, tàmbali yar gaay, Yàlla di ko may mu taxawal Daaru Salaam, ñëw Touba taxawal Touba. Yooyu yëpp di ay mbir yu am solo. Waaye teew taxul rek bëtam yem foofu. Rawatina nag ci ni mu ko nettalee ci xalwa bi nga xam ne moom la doon def ci Daaru Xudus, te gisee fa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Te am xemmemteefu bokk ci waa ahlu Badr.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loola nag gën koo yëngalaat, gën koo ñulugaat, ba tax li mu amoon lépp mu xeeb ko. Te xam ndax xam ne Yàlla moom ndekki am na waxtu bu nekk rek am na lu ëpp li mu la jox.
Waaye nag moom muy borom yitte joo xam ne wax moom it lu tegee ci loxoom la ca kanam rek la ca des lay bëggaat. Waaw, du yem ci li, du doyloo daal li mu am.
Waaye rëy bët daal li ñuy wax loolu.
Waaw, doon ku ak ay Ci waxin wolof daal man naa wax ne mooy ku rëy bët.
ku rëy bët.
Moo tax dama koy faral di wax ne kuy jàng ñaanu sëñ bi ci ngay xamee ak rëy bëtam. Ndax day ñaan loo xam ne da nga naan waaye kii lii ni mu ko ñaane, xanaa lii bu ko Yàlla joxee dootu des dara. Waaye fekk na moom xam gi mu xam Yàlla, xam ne loola du dara ci Yàlla. Ndax bu la ko joxoon it day wàññeer bi ko.
Dëgg la.
Day wàññeer bi ko moomaat la. Moom lam la jox. Kon kooku moom amul lu muy joxe loo xam ne day tax moom ak nguuram dara di ci wàññi. Lu mu la jox lu mu rëy rëy, bu ne noonu kun fayakun sax da lay boole yaa kun fayakun moom.
Waaw,
kon lépp moom rëy bët gi nag loolu ci la bokk. Moo tax nag bi mu gisee ak moom te bëgg bokk ci ñooña, ñu tegal ko sart yoo xam ne bokk na ci nag mooy ay natt yu bu mu war a yanu. Natt yooyu nag moo waral moom itam ñu teg ko nattoom yi, te natt yi mooy génn giñ ko génne. Kon manees naa wax ne ñaari mbir yooyu yëpp daal suñ ko dajalee, benn bi bu zahir la, bi ci des nag mooy ak bëggam la. Ah, te bëgg gi nag laaj na mu nangu ñu teg ko ay coono. Moom it mu nangu loola pour mën a am.
Kon daal ci résumé, ku doon wax ne màggal daal li ko waral mooy ku doon liggéeyal Yàlla la, tubaab bi gis ne kii mën na koo yàqal, te moom li tubaab bi bëgg bëgg ko, waaye moom ma ngay xool la ca Yàlla. Tubaab bi génne ko ngir yàqal ko, far rek ci lay amee lam bëgg.
Noonu la ko waxee.
Macha Allah.
له الشكر مني راجيا منه مطلبي بلا كلفة مني وقد زال مغرمي. لئن غرني من غره الظن حاسدا فما غرني من قادني بالتكرم.